Alors tey alxames 13 ci weeru novembre 2025, yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, dañ ci ànd ak Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci kaddu yi président Bassirou Diomaye Faye daal di yëkkati démb ci kanam ministre yi ca réunion conseil des ministres. Bokk na kon ci li nga xamante rek mooy situation bi, lu rawatina kon réaffirmer attachement am ci coalition Diomaye président ak tamit nam fa tabee soxna Aminata Touré. Ñëw na kon ci tontu gi ko Pastef tontu ak tuuma yi ni tuuma ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ko wër, nekk ay collaborateur am. Ordre du jour conseil des ministres envoyé noonu ko la veille, wante njiitu jëwriñ nii di Ousmane Sonko teewutoon ca conseil des ministres boobu. Yéen kaay bi ñëw également ci daanu bi nga xamante ni kon prime de risque souverain Sénégal kon daanu na ko ci wàllu économique. Ñu jàppee Sénégal kon réew moo xamante ni dafa nekk en détresse économique. Am na éclairage docteur Seydina Oumar Seye, économiste consultant la ci situation bi nga xamante ni kon Sénégal, Gabon, Mozambique kon ñu ngi koy dund jëm ci wàllu woowu. Daal di ñëwaat également ci nga xamante ni mooy wàllu koom ak mobile money ak flash calpe, innovation boo xamante ni Sénégal avant-garde kon jëm ci wàllu digital ci Afrique. Birane Ndour moom moo ko daal di jiite, New Africa Technologie la. Yéen kaay bi di L'Observateur kon ñëw ci lool ci wàllu koom. Et puis Pape Thiaw ci sport la, moom mooy sélectionneur national. Dafa mel ni flanc offensif bi muy attaquant yi daal lam ca am, macha Allah, doy na ba tax na kon naka la leen di classé: Sadio Mané, Ibrahima Mbaye, Ismaïla Sarr ba ci Assane Diao, ñoom ñëpp kon ñu nga foofu war a football sax Sénégal ak Brésil bu samedi 15 novembre bi. Yéen kaay bi ñëw également ci fiction bi bouscule kon réalité, secret de vie bu Aïcha Diallo, moom kon mi ngi ci actrice la ci wàllu cinéma. Et puis ñëw ci enquête, Diomaye président, décret contre la foule. Mu mel ni kon Sénégal daal mi ngi ci cohabitation boo xamante ne qui ne dit pas son nom, diggante premier ministre bi nga xamante ne mooy chef de la majorité ak le président de la République Ousmane Sonko. Démb ñëwut ca conseil des ministres. Waly Diouf Bodiang moom mi nga xamante ni kon ku déggal Sonko la, am na loo xamante ni wax na ko. Ahmed Diallo mi ngeen nar a dégluwaat sànq, ñëw kon ci lim jàppee ni culte de la personnalité la, te loolee ñaawlu na ko. Jóge ci état parti, ñi ngi ci état contre le parti. Yéen kaay bi loolu la daal di wax. Et puis tamit ñëw également ci président Bassirou Diomaye Faye ci campagne agricole bi, lam ca yéen a démb wax na ko di ay ndigal ca conseil des ministres. Yéen kaay bi Le Quotidien daal di ñëwaat kon ci coordonnatrice de la coalition Diomaye président, Ami Mal Aimé. Mu mel ni kon Ousmane Sonko reprendre rek livre bi nga xamante ni am na su naataango sax bu ko ci defoon, muy Pape Malick Thiam. Mu mel ni kon Mimi Touré mal aimé. Mimi Touré moom personnage politique la controversé au cœur du duel fratricide, moom mi nga xamante ni kon finalement mooy coordonnatrice bi. Yéen kaay bi ñëw ci mortal combat au sein du pouvoir diggante Diomaye ak Ousmane Sonko. Ci jamono jooju kii di Abdou Nguer bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi këram 7 weer ginnaaw ba mu nekkee ci kaso bi. Yéen kaay bi di Le Soleil daal di ñëwaat ci souveraineté ci ressources aurifères yi ak yéen a ji ci njiitu réew mi am ñu am benn comptoir national ci communiqué conseil des ministres boobu. Mi ngi noonu kon volonté bi su ko defee Sénégal moom dugal bopp loxoom état bi ci ay action yenn société, xoolaat bu baax a baax, gis nga ko, ak restructuration yenn société minières yi muy SOMISEN ak MIFERSO. Ci jamono jooju corridor diggante Ndakaaru ak Bamako ak ñàkk kaaraange ak jihadis yi def naka su dul noonu tax na jafe-jafe am, muy tension ak tamit ralentir lii di économie bi ci diggante ñaari réew yi. Libération daal di ñëwaat ba léegi ci rapport ARCOP bi. Tey nag xóotal na bu rapport bu 2022 ak ay lëndëm lëndëm yu nemme ko ci benn marché boo xamante ni ëpp na 85 milliards de francs CFA. Acquisition équipement agricole la ci wàllu tabax lu toll ci 120 ay entrepôt agricole la ci am daal dara jaaru ci yoon. Yéen kaay bi ñëw na ci. Et puis dàq nan ka jiite woon APROSI muy Amadou Gueye ndax yorin wi nga xamante ni daanañ ko décrier ba Guy Marius Sagna sax saisiroon ci gouvernement beeg ñoom Ali Fary Ndiaye muy doon am jafe-jafe nekkoon fa kon agent kon waa ji mujj noon ko fa jëlee. Daal di wax it ci jafe-jafe ci Diomaye président ak groupe WhatsApp bi nga xamante ni daal daanaka ma ngay tas ndax Mame Diarra Fam moo attaqué kii di Aminata Touré ginnaaw kon ba mu dugalee lii di lettre bi ko daal di nommé. Ñëw également ci Seydi Gassama, dafa mel dafa am ñoo xamante ni dañ koy tëkku menace de mort ba tax na daal dinay saisir division spéciale de la cybersécurité. Ñëw ci Tribune ak Sénégal bi nga xamante ni euro obligation yi mi ngi wàcc. Bloomberg mi ngi ñuy classé kon ci Gabon ak Mozambique détresse financière réew la moo xamante ni kon gars yi daal dafa mel ni Ndakaaru mënatul accès ci marché yi, accéder ci marché yi, rawatina kon euro obligation yooyu ndax fi ñu toll ci restructuration dette bi nga xamante ni gouvernement bi daf koo bañ. Et puis tamit kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dina limogé DG Pastef boo xamante ni gis nga ko rek am nañ juróomi di joo xamante daal leen nommé IGAJ.
Farba Ngom daal dina koy saisir mook ay avocat am ngir daal di yoole foofa benn magistrat bi nekkoon nam yore boobee dossier da looy baaxut. Walf daal di ñëwaat ci mouvance présidentielle bi ak cas yi nga xamante ne ñu ngi ciy dessiné wu entre ñi ànd ak Diomaye ak ñi ànd ak kii di Ousmane Sonko. Crise boobu sax, docteur Ahmed Khalifa Niass moom nee na faw mag ñi dox ci tànk jàmm. Loolu daal di wax. Moom sax li mu bëgg mooy président Wade, Abdou Diouf ak Macky Sall, gis nga ko, ñu woote benn réunion boo xamante ni d'urgence la ngir ñu indi saafara ci réeróo bi am ci diggante président bi ak premier ministre, ndax Sénégal fi mu toll jafe-jafe koom gi mu nekkee rek doy na ko, waroon cee rax mbiram politique. Loolu la Ahmed Khalifa Niass daal di wax. Et puis tamit justement crise au sommet de l'État ak tamit affaire ci wàllu économie bi, Jules Siva Thiam, expert financier la, moom am na lu mu ci wax, ba ci Moustapha Tall nekk un homme d'affaires. Les Échos daal di ñëwaat ba léegi ci conséquence su lànk gi nga xamante ne gouvernement bi lànk na ko daal di restructurer la dette, ba tax na gis nga ko rapport bi, Sénégal mi ngi ci rouge, ñun ak Gabon même trio ci Afrique la, ci réew yoo xamante ni daanaka ñi ngi ci faillite, mënatuñoo accéder ci marché eurobond yi actuellement. Et puis Farba Ngom mi ngi noonu kon mi ngi vilipender benn magistrat boo xamante ni kon moo yor dossier am. Am na loo xamante ni Moussa Bocar Thiam daal dina ko ci wax. Et puis restructuration coalition Diomaye président, am na ñetti camp yoo xamante ne également ñi ngi dessiné wu. Pape Malick Ndour dañ ko assigné à résidence, takkal ko bracelet électronique, donc moom mënul génn këram, daanaka foofu lay toog. Ca jamono jooju Serigne Mor Mbaye moom mooy ki Serigne bu Madiambal Diagne dañ koo tere moom it mu nekk ci kaso bi, wante bëgg na procédure boo xam ne chambre d'accusation da koy daal di annulé. Vox Pop justement ci la daal di ñëw ak mbiram Farba Ngom ak Moussa Bocar Thiam, li nga xamante ni wax nañ ko ci juge boobu moom magistrat bi di Jara ak tamit Abdou Nguer min daal di bàyyi mu daal di ñibbi këram. Source A daal di ñëwaat ci ñaari mbir justement, muy jafe-jafe yi am ci Diomaye président ak Ahmed Diallo ak Waly Diouf Bodiang ak Ahmed mi nga xamante ni kon il a dit sa part de vérité ci li nga xamante ni mooy coalition beeg, ndax Diomaye nekkoon na président bi am déet. Abdou Nguer is back, dellusiwaat na kon moom mi nga xamante ni tëj nañ ko. Et puis photo bi illustré na lépp ci jafe-jafe bi am diggante Diomaye ak Ousmane Sonko. Sud Quotidien ci la daal di ñëwaat. Duel boobu dafa mel ni kon jafe-jafe yi Sénégalais yi dund muy Le Quotidien, nit ñaa ngi ci ne pat pataara, rawatina ñoom ñi ko war a saafara. Loolu ci xeex la ci wàllu politique. Et puis daal di jeexal ak Record, mi ngi noonu kon am na six binationaux yoo xamante ni moom Pape Thiaw depuis son arrivée daal dina leen di recruter, dem na leen convaincre leen ba ñoom fan juddoo réew yooyu bàyyi ko ñëw di football pour Sénégal. Mel na gis nga ko, le prêcheur de la bonne parole, moom mi nga xamante ni kon xëy na am na loo xamante ne su ko waxee gone yi di la leen mën a convaincre. Soxna si fi tamit mel ni ñu ngi doon ci Mondiaux 2026, barrage ce jeudi, ah, Nigéria Gabon.
Dañuy jéem a lijjanti seen qualification Coupe du monde.
Il faut maîtriser.
On va essayer de maîtriser le Cameroun.
Kañ la ko? Tey la.
Tey la, tey la, tey la. Tey le continent le continent, ils vont essayer de maîtriser le continent.
Barrage,
Mais ñoom lañ dig xaalis bu dul jeex wala du ñoom en cas de qualification xaalis bu bëree bëri.
Bon, Nigéria Gabon, Cameroun Congo.
C'est ça.
Boo jógee da ngay demaat feneen.
Feneen,
Non, apparemment du yomb quoi.
Merci beaucoup Chérif ci
Fii la Congo mujj ah.
Yoon bi dafa gudd tamit.
Merci.
Le Cameroun est maîtrisable.
Yàlla baax na.
Bon, c'est les voisins, ñoo bokk seen Afrique centrale, nan xool nu lijjanti seeni problème waaye.
Jërëjëf Chérif ci yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Alors bu fekkee kenn ci suñu gan yi egsi na ci loolu la ñuy jàll léegi. Jàngat bi Mokhtar Anne la, enseignant chercheur en sciences politiques. Li ñu leen ko doon waxee, Mohamed Ly benn sénégalais la bu doon dund fële ca diwaanu Paris ci jamonoy attentat yi 2015, muy Bataclan beeg lu wees yu soriwul stade beeg ak ay terrasse. Tey ji 10 at ak 10 at ginnaaw si ñu koy fàttaliku, dinañ ànd ak moom ci kanam tuuti. Suñu gan tey ci alxames bi, madame Hélène Tine la, nekkoon député, nekk voilà.